Aïcha ami internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokki internet yi, su ma gisee rek ma daal di indi. Mbokki internet yi nag, coow li mu ngi xewee fële nag ca Ndakaaru Njaay, parce que nag benn commerçant la ñu daal di arnaqué. 300 millions la ñu ko arnaqué. Xam nga ni 300 millions du ay caaxaan. Moom nag nee nañu li nga xamante ne si mooy boutique, ab magasin, ay mbirim friperie la ñuy jaay. Ci la nag daal di hérité, maanaam loolu la hérité. Hérité nag, je sais pas ci papam la ko hérité wala si yaayam, parce que nag ci ay wujur la ñuy donnee dara. Ci noonu ci la commencé di jaay ay affaire am, di dajji ay balam, di jaay ba macha Allah affaire yi dox, ñëpp xam ko fa foofee ca Sandaga. Nee nañ nag ci la ko benn sëriñ xëy xëy rek ñëw ne ko: en fait damay def ay sangat, damay def ay yëf, te nag mën naa yokku sa ay mbir ba nga yëg ko. Daal di koy jox ab tur boo xamante ne si ne nag turu sëriñ la, ne ko daal moom mën na koo defal ay mbir yoo xamante ne si ni daal fu nit di toll rek da koy dégg, moom fu mu toll day dégg daal masaaya, maanaam dafay am xaalis, dafay am protection, képp ku nga xamante ne si da ngaa jóg pour fexeel ko doo ko mënal dara, bët bu aay, bët bu bon du la mënal dara. Nee na yooyu noonu yëpp sëriñ bi gëmloo ko ko. En fait bi mu ko gëmlewee loolu, ne ko nag man li may def ay cangat la laaj. Waaw, ay cangat la laaj, dama lay jox ay cangat, te bala ma laa jox ay cangat danga may jox xaalis bi. Ci lañ commencé nag ñoom ñaar di échangeante, mu di ko jox ay xaalis, di des fois mu koy transféré ci téléphone am, des fois mu di sëriñ bi di ñëw mu di ko jox liquide, di ko jox liquide. Sëriñ bi nag dama leen di ñëwal ci moom ba pare. Moom sëriñ bi T Diop lañ wax, alias K. Moom nag mu ngi toll ci 44 at, di 44 ans. Moom nag ab sëriñ la, mu ngi dëkk foofee ca Kër Massar. Bi mu dëkkee Kër Massar nag, moom moo ñëw ne moom mën na. Waaw, mu ni moom daal moo mën, moo ëpp doole, genre yooyu nga xamante ne si moom la sëriñ si xewal rek. Su ma la defalee samay mbir, su ma jëflanteeg yow, dootoo ko réccu ci àdduna bi, li ñuy xewal ci li nga xamante ne si mooy réseaux sociaux yi. Ci noonu sëriñ bi gëmloo ko ni ko moom en fait bu koy jox xaalis, moom mu di ko jox ay cangat, day gën a avancé, day gën a yokkute. Moom muy jox sëriñ bi xaalis, sëriñ bi di ko jox ay cangat. Sëriñ bi nag bi mu ko commencé di ko jox cangat, moom mu commencé di cangoo cangat yi. Nee na nag ci la commencé di mel ni kuy xaw a tàkkalikoog sagoom. Ne ci la commencé rek di mel ni que voilà daal àndatul ak xelam et tout. Nee na muy commencé lu ko sëriñ bi laaj mu jox ko. Nee na lu ko sëriñ bi laaj ci doomu xaalis rek mu jox ko. Sëriñ bi di ko jox, sëriñ bi di ko jox, sëriñ bi di ko jox ci entre 200 000, 500 000, mu di ko jox, di ko jox sëriñ kaa, di ko jox, di ko jox, ah ba des fois mu dugal ko ci benn transfert d'argent, di ko jox, di ko jox. Nee nañ 1 million wala non, 132 millions 700, nee nañ fekk nañ ko ci li nga xamante ne si ay transfert la ci téléphone am rek, bokkul ak li mu ko doon jox ci par 500 000, par 200 000. Nee nañ nag dañoo dem ba affaire yi daal di ëpp 300 millions ci 4 at, parce que def na ko ko 4 at. Xam nga ni 300 millions ay caaxaan, mais imagine 4 at, chaque semaine nga ne ko indi 500 000 wala indi 200 000 wala indi 300 000 wala indi 100 000. Nee na noonu la dëkkee woon ak sëriñ bi. Ki nga xamante ne si ni nag mooy faux marabout bi di sëriñ bi, biñ ko jàppee, parce que nag waa ji dafa dem ba sës, xam ne que lii mënatul. Nee na moom lii muy génne en fait gis na ni ko duggatut, ay mbiram mooy suux, waaye gisatul, gisu ci benn avancement wala dara li nga xamante ne si sëriñ bi promettre woon na ko rek. Nee na gisu ko ci. Ci noonu ci la porté plainte. Amaana xëy ne liñ naan nag liggéey bu dul toj amul, liggéey dina jàpp mais nag dina toj, suñu borom bëri na sutura. Ci noonu nee na xëy na peut-être liggéey bi mu tojee ci la rendre compte ne que ne nag moom en fait gisul benn njariñ wala benn avancement ci affaire yi, ci la porté plainte. Foo sëriñ bi, bi ñu ko jàppee ba yóbbu ko fa, ñu laaj ko, mu ni moom daal liñ ko jox bari na waaye xamul ñaata la. Waa ji nag nee na 300 millions la. Moom nag nee na liñ ko jox bari na moom sëriñ bi, mais xamul ñaata la. Biñ ñee ko nag liñ la doon jox yow noo ko doon def, mu ni xanaa dundal ci ndongo daara yi ma yor. Moom daal loolu la wax, ànd ceeg fulaam gu mat sëkk. Nee na moom xaalis bi nga xamante ne si moom lañ ko doon jox daf ci doon dundal ndongo daara yi. Am na ku ma gis mu ni ko xanaa ndongo yi moom ay tufe lañ doon dundee, waaye daal nee na moom da ci doon dundal ndongo yi, di leen ci financer, di leen jox li nga xamante ne si nag mooy xaalis ak yooyu na, maanaam daal seen ay besoins nécessaires. Moom noonu loolu la doon def. Gis nga chaque jour nga dégg ñu indi fi li yu ni mel, diw nax na ma ci xaalisu sëriñ, ci sëriñ nax na ma jël sama xaalis, wala nga dégg ñu ni que diw nax na ma tëddee maag yooyu. Xoolal xale bu jigéen bi récemment, am na xale bu jigéen bi fendi histoire am. Xale bu jigéen bi nu mu mujjee, sëriñ bi daf koo tëddee parce que dafa bëggoon visa, parce que moom papam mu ngi Italie, mu bëgg a dem. Nee na mënu koo jaare peut-être ci papam, mu ni na ko jaar ci ay sëriñ wut ay ñaan. Mu gis sëriñ bi si TikTok. Bi mu gisee sëriñ bi ci TikTok, mu contacté ko. Bi mu ko contacté, sëriñ bi ne ko lii laay liggéeyee, waaye yow fan nga dëkkee? Nee na mu ni sëriñ bi fii laa dëkkee. Sëriñ bi ne ko ah, mu ne waa, mu ni baax na. Sëriñ bi toog ak diir jékki-jékki rek ne ko diw, mu ne ko nàmm, mu ne ko fii laa kiiwee. Mu ne ko maa ngi sa wetu kër, parce que laajoon nag ko pare ne ko maa ngi sa wetu kër. Bi mu ne ko maa ngi sa wetu kër nag, ci wetu station bi ci la xale bu jigéen bi génn. Bi xale bu jigéen bi génnee rek, sëriñ bi xool ko ne ko yow mii da ngaa fees dell, am na lu nekk ci yow te loolu il faut ma dindi ko. Su ma ko dindee ba pare ma door laa mën a defal ay ñaan pour nga mën a dem Italie fekk ji sa papa. Xale bu jigéen bi kontaan, yaakaar ne nag dem moo ci des. Ci noonu sëriñ bi yëkkati ab sunguf daal di ko koy jox. Bi mu ko joxee sunguf, xale bi mu ne ko da nga koy sangoo 3 fan. Xale bi nee na bi mu sangoo sunguf bi 3 fan la tàkkale kook sagoom, xamatul nee na lu muy def, lu ko sëriñ bi wax mu def. Mujj gi sëriñ bi di ko naan ko fekk ma fii, nee na mu koy fekk ci ay appartement xaritu sëñ bi, sëñ bi di ko tëddee te moom 20 at sax amagu ko. Xale bi lu mu mujjee, dafa mujjee woon a ëmb ndeysaan, parce que sëriñ bi daf ko doon tëddee di ko tëddee, mujj gi mu ëmb. Bi mu ëmbee ndeysaan, sëriñ bi bañ. Billaay sëriñ bi nee na sëriñ bi bañ ndeysaan, mu jooy ba wadd wax ko ay waa këram, parce que nee na en fait sëriñ bi daf ko doon wootal ñëw, mu génn këram dem fekk fa sëriñ bi nekk, mu def ko li muy def. Nee na muy jooy, en fait affaire bi di dagg xolam te ñemewu koo wax, mënu koo wax en fait. Te nee na buy dem aussi tamit du xam lan moo koy yóbbu, parce que lan sunguf boobu kese lañ ko jox, nee na mu sangoo ko. Moo tax sëriñu fictif yi, maanaam sëriñu yaama neex yi, xale nga xam ne wax naa ko sànq, ku ci liggéey liggéey bi doxul da nga naan xaama dem defi sëriñ, parce que Sénégal fii affaire de sëriñ dafay, sëriñu tariya dafay dox, affaire de yàqal ma diw, affaire de diw bu mu jëm kaw wala yooyu noonu dañ ko fee bëgg, affaire de surtout defal ma yokkute wala bayre xale yi topp maag yooyu, dañu koo bëgg, dañu koo gëm. Bu ko defee tey ji yow boo toogee lal sa dara rek nga ne yow mi yow sëriñ nga, nit ñi dañuy commencé di ñëw, diw seetal ma, diw liiwal ma, diw laawal ma. Sénégal ñun dañoo dem ba ñun dañoo bëgg sëriñ, dañoo dem ba gëm sëriñ, ba bëgg ko, ba commencé di bokkaale. Yàlla nañu Yàlla di jéggal, Yàlla di ñu baal rek vraiment, parce que li ñu nekkee nii ëpp na, jégg na dayu. Xale boobu nan la mujjee? Sëriñ bi ne nangu na ko ba mu neex ko aussi tamit mu bañaat. Gis nañ ko fi ba tàyyi ay sëriñ yoo xamante ne si ni dañuy yegg ci sa kaw. Am na ci aussi tamit koo xamante ne si sëriñ bi dafa yeggoon ci kawam, andi woon naa ko fi. Xale bu jigéen bi moom ndeysaan yaayam la xel mi neexul, muy dem sëriñ boobu di ko faj. Yaa sëriñ bi bi muy faj yaayam, moom mu xëy ndeysaan mu ni day xëy dem jëli garabu yaayam bi. Bi mu demee di jëli garabu yaayam bi, ci la ko sëriñ bi ne ko toogal ma ñaanal la. Nee na bi mu toogee sëriñ bi di ko ñaan, nee na ci la jékki-jékki mel ni kuy nelaw, boog da ko doon jat. Nee na bi mu ko jatee ba mu mel ni ku nelaw, nee na ci la musiba bi yëpp am, parce que daf ko cee violé. Moom it daf cee mujjee jëli ëmb ba mujj gi yëf yi dem ci loxol yoon. Te nee nañ ab sëriñ bu siiw la woon ci li nga xamante ne si mooy réseaux sociaux yi. Kon cas yi nga xamante ne si moo bëri, moo am nii nii bëri na lu nga xamante ne si dañ ko fiy indi. Mu naan la noonu damay yor mercure, su ma yoree mercure mën naa la ko defar, ay affaire de jinne la, boo ma joxee 10 millions ma defal la ko 10 milliards. Mais yow 10 millions yi nga koy jox moom mu la koy defal 10 milliards, du ko defal boppam te bañ a soxla sa 10 millions. Xanaa loolu xel nangu ko. Am na ci sëriñ tamit fan yi nii rek yàggul dara ki arnaqué woon 17 millions, kenn ki gis mu arnaqué ko 6 millions 500. Cas yi dafa bari tellement, cas yu similaires yi moo tax man nit ñi en fait buñ ci yeewul daf may choqué. Naka ngay jëlee millions yu toll noonu di ko def ci sëriñ pour am millions yu ko ëpp? Millions yooyu boo ko investiroon du gën a fructifié wu. Mais daal li may wax rek, ñoom ñemewuñu ñàkk te ñeme nañ li nga xamante ne si mooy xaalis. Moo tax nag xaalis bu lewul foo toll rek moom ngay daal di obligé di ko am, parce que yenn yi nii sax bu la ko nit joxee nga war koo mën a ragal. Ah, diw jox na ma xaalis boo xamante ne du koo ful, xaalis boo xamante ne si ay jinne ñoo ko laal wala dara, yooyu noonu yëpp xam nga ni wóorul, n'est-ce pas? Sëriñ bi ci baar la ñu ko fekk, ci ab baar la ñu ko jàppee woon ginnaaw bi mu jëlee 17 millions 500 yeeg 6 millions 500 jàmbur, ci baar la ñu ko jàppee. Sëriñ bi nekk ab xale bu xonk cur, xale bu ndaw la, fanweeri atam sax matagul, sañ sa ba jekk ne ca baar bay enjoy comme ñoom ci seen genre kii boîte de nuit yooyu ñuy nekk. Fa la ñu fekk sëriñ bi, fa la ñu ko jàppee ñoom. Ginnaaw bi ñu porté plainte police, foofu la ko fekk. Xam nga loolu moo lay wan ni kon sëriñu yaama neex la, ay samba booy lañu, du ñu sëriñ ñu ci ëpp boog. Parce que man ñi ma ni gis que ñu ñëw ay sëriñ lañ, dañoo mën, dañ naan damay def te Yàlla tax, dama koy def addi yonent bi wala loo ma jox baax na, waaye jox ma 100 000, dama am sarax yu may def, jox ma lii, jox ma laa, parati dugg na fii, génn fii. Am na ci ku ma woo keroog, yàggul dara, mu ni ma man daal dama dugg Facebook, ma gis benn numéro, ay numéro sëriñ yu bari, ma jël ci benn, ma ne ko dama bëgg nga defal ma listixaar, mu ni ma 1000 laay listixaare. Ki ma indil wax ji, ndaw si ne ma nee na sëñ bi neen ko 1000 ngay listixaare, mu ne ko waaw, nee na ma yëkkati 1000 jox ko, mu transféré ko ci kii yi, ci transfert d'argent yi. Bi mu ko transféré 5000 bi, sëriñ bi daal di ko koy listixaaral. Bi mu ko listixaaral ba ne ko yow soxna si, yow lii ma gis ci yow, ah boo ci jugul musiba la, dañ lay tiital en fait, nan ko ay lii boo ci jugul lii ma gis du jàmm de. Ndaw si tiit, ndaw si bi mu tiitee mu ne ko léegi danga may envoyé ci saase lu ma la jëndalee benn xar ak 14 kaamil, bu ko defee ma wàcceel la ko, daal di la koy saraxal sama xale yi. Kooku ne ko man li nga wax ni yoruma ko de.
Nee na te 100 000 francs la ko laajoon, ne ko danga ma koy jox ma jënd ci xar, après nga jox ma njëgu kaamil yi. Nee na mu ne ko man yoruma loolu. Mu ne ko yoroo loolu, kon lan nga yor yow di? Il faut nga gaaw ma mën a jug say mbir, kon jox ma 70 000 ak njëgu kaamil sama kii bi ki ma xam ne ko man aw ma lool de. Mu ne ko amoo loolu, ah kon indi loo am boog, ñaata nga am boog? Mu ni ko nee na mu ni ma en fait 13 000 moo nekk sama compte. Mu ne ko kon de gaawal nga jox ma ko léegi léegi, parce que yow mii su ma la dimbaliwul du baax. Nga en fait koo xamante ne si yaa ngi jógee ci 30 ci 100 000 francs te 30 000, te en fait nit ñi buñ koy def ñoom nee nañ dañuy mel ni en fait duñ ko tey, parce que dañuy làqatu ba def ko, après ñu door a ñëw nettali. Kooku bi mu ñëwee dama ko wax, en fait dama doon dagg sama yàpp yaram. Ma ne ko yow lii lan moo la tere nga wax ko bi mu la laajee xaalis bi rek? Kon ab boobaa nit ñi dinañ la tere doo yëkkati sa xaalis di ko jox nit ki. Ci neen comme ça. Nee na bi mu ko joxee 13 000 yi, en fait ko mu commencé, nee na ne ko def naa affaire yi, waaw saraxe naa, dugg na fii, génn na fii. Nee na jékki-jékki rek message aat ko ne ko bu yeboo nag nga jug nga lijjanti loo am rek, nga gaawantu nga lijjanti ko nga kii ko. Nee na nag man nag ci laa nee daal mel ni ku ñu pes. Nee na mu mel ni ku ñu pes, ci la ko jékki-jékkee rek daal di koy nekk ne ko yow xaaral. Nee na ma bloqué ko man ci Facebook bi, te ci Facebook bi la ko xamee. Jékki-jékki rek ne ko envoyé ma 5000 ma defal la istixaar. Nee na bi mu ko envoyé 5000 mu commencé naan ko li ma gis ci yow musiba bii, boo ci jugul, boo ci liiwul, boo ci laa, di ko laaj 100 000. Tourné ba ci yàgg jékki-jékki ne ko waa léegi soxna si indi loo am. Bi mu ne ko 13 000 laa, mu ne ko indil. Imagine 13 000 am yooyu noonu mu lekk ak 5000 am yooyu noonu mu lekk, amuloon fa mu xaj. Bi mu ko lekkee ba pare tourné naan ko gaawal nga lijjanti, parce que lii nekk ci yow su ma ko fajul du baax, musiba la lay jural, dugg na fii, génn na fii. Ay technique la yoo xamante ne si ni mooy loolu. Mënu ma wax ci sëriñ te à chaque fois du ma wax sëriñ ba ma gisoon mu doon jaay saafara jëkkër bi 75 000. Loolu ay reetaan la ma def. Heure bu ñu waxee affaire de sëriñ ci sama xel ci loolu lay dem, ndeysaan, naan la saafara jëkkër wala bayre jëkkër, bayre lii, bayre laa, dugg na fii, fii la xari jaar, fii la bëy jaar. Bu ko defee ñu lay laaj koppar goo xamante ne si yow doo xam nu mu toll, nga di ko jël di ko ci def, di ko ci investir, te yow amaana yow dellu ginnaaw nga ci gën a jëlee que li nga xamante ne si mooy yokkute biñ lay dig. Parce que da ngay dem ba da ngay weddi sax suñu borom, da ngay dem ba dootoo ko gëmati, da ngay jàpp ne que yow mii ku la xool mu ngi lay bëgg a fexeel, wala ku la xool mu ngi lay def lu bon, dootoo ñemeti nuyoo. Da ngay dem ci centre d'examen yi nga gis doon nit ñi du ñu ñemee nuyoo. Koo ci ne nuyu ma, mu ni non du ma nuyoo parce que su ma nuyoo ñu yóbbu sama xel mi, su ma nuyoo ñu lii, su ma nuyoo ñu la. Y a des faits, am na ci ay faits yoo xamante ni si am na, man d'accord naa, mais daf ci am ñoo xamante ni si dañuy exagérer, dañuy abuser. Am na ci ñoo xamante ni si lu ñu yor lekkuñu ko, naanuñu ko, ci sëriñ nañ ko yóbbu, te dellu ginnaaw man laa ca gën a gis que li nga xamante ni si mooy avancement bi ñuy woote. Parce que loo yor investiroo ko du jur leneen, loo yor fu jéemoo koo ful du jur leneen, loo yor lekkoo ko du feeñ ci yow. Mais loo yor nga jël ko nga yóbbu ko ci sëriñ, ñu ne ñoom dañ lay ñaanal yee yaay, wala dafa am lu nga xamante ne si dañ koy jéem a yokk ci sa ay mbir, te amaana ñoom ci seen bopp buñ mënoon a yokk ay mbir kon peut-être xëy na duñu toog fii. Man jàpp naa ni que loolu daal amul sens vraiment. Waxuma nag dingatuma, waxuma am ñu am wala amul ñu xam, parce que li ma waaj a waxoon rek, suñu borom boo ko génnee ci jaame kenn dootoo ko daj daal. Maanaam am na ñoo xamante ne si Yàlla moo leen baaxal, am na ci ñoo xamante ne si suñu borom moo leen may muy xam-xam gu sell. Mais nag li ma leen wax rek, ñooñu en général doo leen gis ci ay réseau, ñooñu en général mën nga leen a gis ci réseau, mais aussi tamit duñ nekk di la laaj wala ñu di la forcer naan la kaay ma defaral la bay rek, kaay ma defaral la lii wala kaay ma defaral la laa. Te ñooñu aussi tamit en général duñu lay laaj xaalis, dañ la naan loo am baax na, wala it loo yéene rek nga defal leen ko. Am na ñu bari bari noonu la ñuy liggéeyee. Mais ñi ma gis léegi jox ma 100 000, jox ma 200 000, jox ma 300 000, te nit ñi dañuy daw di daw fu ne di dugg fu ne di ko lijjanti pour au finish ñu jox leen ko. Xam ngeen ni kii joxe 300 millions ci 4 at nga joxe ci 300 millions, loolu ëpp na, jéggi na dayo. Loolu tey ji tabaxoon na ay boutique yi boutique yi boutique, ay magasin yu magasin, jëndoon na ay bali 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 bal yu baax a baax, nga gën a élargir sa business, ut ay nit yu la fa toogal, sa mbir di gën a dox, di gën a ful. Man jàpp naa ne que secret bi loolu la, mais pas toog ñu ni la indi 300 millions wala indi 400 millions ma defal la ko milliard. Man jàpp naa ne que loolu noonu du li nga xamante ne si mooy pexe, mais lii pexe mooy liggéey te gëm ko. Liggéey nag te gëm ko mooy lan? Nga jël sa xaalis nga investir ko ci ay yoo xamante ne si lenn la ne que lii c'est rentable, su ma ko investir fii sama xaalis mën naa génn. Perte nag suñu borom moo koy def. Bu ñëwee nga xaw a gëm Yàlla wala boog nga gëm Yàlla boog li ñuy wax rek, bu amee nga xam ne que loolu moo am, nga xam ne que mësoon na daal di neex. Mais nag toog fi nga toog jël sa ay xaalis ne da nga koy jox sëriñ pour yow bul liggéey, mais na ful li nga xamante ne si mooy xaalis bi, loolu vraiment tamit nekk na lu nga xamante ne si daal lu xel nanguwul la. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, ku ci mel ni Omar Touré maa ngi koy ziar bu wéer a weex, Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Sy Gidalam Kanasatu, ziar naa ko bu wér a wér. Pape Modou, maa ngi koy ziar. Ma xippil tamit ziar naa ko bu baax a baax. Khady Ndiaye, Seynabou Diawara tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax. Li Moussa Saliou Diop, Moussa Fadel Fali, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commenté. Ousseynou Wade, tey juum ma si sa tur bi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Fatou Say aussi tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Numbe Samb, doomu Baye Natoma Touré, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, yéen ñi nga xamante ne si yéen a nekk di commenté, di bàyyi seen commentaire ci actualité Kawtef. Sama Thomas Astou Faye duma ko fàtte, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak Ndiémé Sène, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Ak mama Fatoumata Togola aussi tamit du ma ko fàtte, macha Allah, moom it dafay béggee bu baax a baax. Maa ngi lay béggee bu baax a baax, mama Fatoumata Togola, di la ziar bu wér a wér. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di ziar, di ziar Kanasatu ak Debo ñu nekkoon ci équipe technique bi, ziar la DGC Latir. Yéen ñi nga xamante ne si yéenay mbokk internet yi, ma leen di ziar, di leen jox dig daje ba suba incha Allah rabbi. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi, ay ca.